Du ngeen ci yaakaar mu tas.
D'accord, léegi xanaa di nga xaw a ànd ak tuuti Mimi Touré ci li mu wax. Moom nee na Assemblée nationale bañ leen votelee fal leen bokkul ak bañ leen installé. Donc waxtu bañ leen voteel septembre la, waaye waxtu bañ leen installé 31 juillet lay dëppool. Donc président nag am na sañ-sañ bu àggee 31 juillet mu tas Assemblée nationale. Ñu bare nag am na ñu ciy dal ci kawam. Waa Benno moom pare nañ pour ñu bloquer boobu yoon pour président bañ caa jaar. Mais loolu, est-ce que solution la, Abdou? Ay tas assemblée bu ñu am fexe bu ñu ko tasee, ban jàngat ngay def ci waxi Mimi Touré ji? D'abord sànq wax naa la ko, assemblée ñoo waroon régler lii, mais malheureusement ñoom ñu ngi toog di xëccoog benn nit.
Non, xam nga Mimi Touré moom ay waxam kontul, moom kenn xamul ban tànk lay fecce. Bu tayee mu wax li, suba mu wax li. Assemblée daal la lu toute façon Bassirou Diomaye Faye septembre la koy mën a tas. Waaye daal ñaan naa balaa septembre député yi loolu di may Bassirou Diomaye Faye mu tas ko, nañ ko dindi pour téyel ñu assemblée pour le moment, parce que ñi seen dara wóorut. Ñu xool ba ci kanam. Léegi nag fii bu ñu demee fii ak 3 ans, ñu dem laaji baat, laajaat ñoom baatu askan bi pour assemblée. Askan bi bu leen fekkente ne ñoom li ñu wan doy na askan bi, askan bi jox leen assemblée, boobaa kenn du ci mën dara. Mais pour l'instant, comme nelawal nit ñi ba nit ñi nelaw, te nit ñi ñenn ñaa ngi continuer di nelaw, fi sabili laa na député yi tey assemblée bi, parce que am na ñu yeewoogul ba tey.
Sénégalais yi 54
Gis nga 54 % yooyu. Wallaahi ba élection yi nekkaatoon suba, 10 % yi dina dem, parce que am na ñoo xam ne nag malgré nelaw nañ, am na ñoo xam ne nag yeewu nañ. Léegi ñooñu yeewu lañ bëgg a nelawalaat, tëpp tëppal leen ñu nelaw, wala soit ñi yeewu ñu xoxotal leen, tiital leen, jaare ko ci ay réformes yoo xam ne duñ ñemee wax, xoj leen ba ñi nelaw ñu far leen gën a nelaw loo. Te loolu mënut a continuer. Assemblée rek moo ci mën a dimbali. Yuuxu nañ walloo kay, ci assemblée la ñu yuuxu wallu, nañ ñu wallu rek.
Ci ñoom ñi ngay yuuxu wallu ci lay dellusiwaat, muy Benno Bokk Yaakaar. Seen conférence de presse bi, ku leen déglu, ku déglu Abdou Mbow, xam ne ñàkk nañu, manqué nañu leader, maanaam ponkal bu taxaw seen kanam, comme président Macky Sall xaw na leen a manqué. Te ñoom du ñu wax ba tudd Amadou Ba foofu rek, déjà problème mu ngi foofu. Seen wax da ngay sentir ne carrément ñii amatuñ ponkal, parce que li Abdou Mbow doon wax ci point de presse bi, yu ci bari c'est des choses yoo xam ne waru ci woon sax di dugg.
C'est-à-dire?
Ay dañuy dugal ay loi pour.
Waa si.
Nangam am na yoo xam ne.
Non, am na ñoom ñooy seen leaderu bopp. Min député yi ñoo ëpp doole Macky Sall.
Ñoom am nañ problème de te seen biir.
Ban genre problème?
Ñoo xam ne Amadou Ba sax duñ ko tudd.
Non, ban sa Amadou Ba du député. Ñi doon def déclaration démb ay député lañ. Du parti APR moo doon wax de. Député groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar la. Benno Bokk Yaakaar nag dafa am ay parti yu bari yu fa ne.
Mën nañ ko ci
Mu tudd Benno. Parti yooyu yabal ay représentants assemblée, ñu tudd groupe Benno. Groupe boobu nag moo doon wax démb.
Groupe parlementaire.
Mais waaw, groupe parlementaire. Mais bu dee coalition Benno Bokk Yaakaar moo war a génn wax ci cëppi cëppi Ousmane Sonko gii, après nga déglu leen. Mais pour l'instant Ousmane Sonko dévié wul Benno, dévié wul APR, institution de la République assemblée la dévié, la sampal dënd. Gannaaw nam ko defee ca juge ya, saaga leen, traité de corrompu. Léegi député yi la bëgg a cëppi cëppee seen kaw. Ñii nag wan ko ne ñoo la dàq cëpp cëppi, ñoo la dàq wadd waddi, ndax pour ñu xam la fii nga jaar.
Warta demee noonu nag.
Loolu rek kese la. Mais du parti APR, du parti gis-gis, du kenn. L'ensemble des groupes Benno ñoo génn, te ñaari nit ci wax, Aji Mbergane ak Abdou Mbow. Te li ñu wax ànd naa ci nag à 100 %. Am na loo xam ne moom yëfi wëyu la te duñ ko nangu.
D'accord. Jàppoon itam niveau wu débat bi ci Sénégal fi ne ci politique bi dafa wàcc trop trop trop, parce que bu ñuy topp benn nit rek mel ni ku koy yàq musiba, di wax ci moom, di ko dal classe gu buggaan gi, suñu génnee wax ci Ousmane Sonko rek nga ni nii ay sorties yu doy waar lay def.
Ku njëkk a def, ku njëkk a génn sorti?
Jàppoon ni ah.
Ku njëkk a def sorti?
Mais xam nga moom sortie bu mu def, c'est purement politique.
C'est lan? Ñi ko tontu nag, c'est une réponse politique la.
Ko doon defee. Mais nii moment bii yenn sorties yi ñuy def nii, c'est des sorties yoo xam dafa yitteel askan bi. Est-ce que ñu concentré woon ci débat yi ëpp solo ci réew mi, ñu xool ñoom lan la ñuy proposer, ne ah, gouvernement bii ñu gis kat, yoon bii ñu jaar baaxul, xaar kaay leen ñu def nii, nañu waxtaanee nangam, est-ce que gënul woon quand même di sànnante ay trac fu nekk te askan bi toog ne pat rek ñoom?
Xam nga ki Ousmane Sonko dafa xamul waxtaan, xamul yeelaa, xamul teraanga.
Ousmane Sonko.
Moom du président.
Ousmane, waaw, président bi kenn amut ak moom problème. Ah, daa ministre bu mu yónni mu bëgg a toog ci kaw bopp nit ñi. Xam nga kii, Yàlla dimbali nañu sax malgré juge bi ni mu àttee Bah Diakhaté sax am na yu ciy dëng, mais dimbali nañu ci benn côté. Mooy article bi mu bëggoon a làqatoo di tooñ, offense au premier ministre, juge bi xamal na ko loolu amu fi. Dimbali nañu ci. Mais gis na bis bu ko juge bi dëggaloon, ci kaw bopp nit ñi lay nekk di cëppi cëppi, ku wax mën la offense au premier ministre, dugal ci kaso bi. Yàlla dimbali nañu ci moom. Te assemblée ci des. Kii waxuma la ay prérogative am, lu ñu ko mën a wàññi rek nañ ko wàññi ba def ko simple agent fay ko tu juuti na tolloog ñooñu dayoo, parce que kii méritowul toog ci sées ba Bassirou Diomaye Faye di toog wala di dendanteeg moom sax, di telloonteeg moom ay garaat. Te kii moom li ko ñor mooy wax dëgg Yàlla ñu yokkal koy pouvoir am, mu mel ne président. Tapis rouge bee ñu ko teree daal, bëgg na di ci njaaba njalle chaque jour. Xam naan bokk na ci li ko gën a naqari nag.
Muy noonu, ay xibaar jot nañu ko yu ñuy firndeel ni ñi nga xam ne ñoo di bureau Assemblée nationale, donc ñoom dinañu xoolaat règlement intérieur bi. Ça veut dire que nag foofu Ousmane Sonko kon am na dëgg, bu fekkee dem nañu bay nangu mise à jour, demande de mise à jour li nga xam moo di règlement intérieur bi. Ousmane Sonko nag mu ngi ci dëgg kon.
Mu ngi ci la.
Mu ngi ci dëgg.
Waru fa woon a yónni député ministre am bi kon mosul nekk ci dëgg. Waru fa woon a yónni ministre am bi.
Mais assemblée nangul nañ ko léegi, nee nañ ko.
Waaw, di assemblée déedéet, du caage ne xoolal, du caage moom la muy ragal ci règlement bi. Ah, loolu lañ ko ci, loolu lañ cay def. Xam nga moom da doon daw motion de censure lay daw, dina ko fa fekk. Dina fa fekk ñu dindi article yi nga xam ne député yi mën nañ faa nekk di cëppi cëppi ci kaw seesi, kenn du sañ a tas assemblée. Dina ko fa fekk. Kii gisagul dara de. Woo na ñu bari, woo na naar ci guuxub soow, woo na ñu mën a combattre mooy député. Gannaaw ba mu bippee presse, xam nga moom dafa comme moom du ku jug mu laal la. Gannaaw ba mu laalee presse bi, ñu mel ne ay yamb ci kawam. Léegi assemblée la laal. Kii mooy laal kii lu ne lay, lu mu génn dem ci la ca des, lu mu génn dina dem ca la ca des. Gis nañ bu génnee assemblée ñeneen lay laal. Yéen ñi ngi xaar nag jour bi muy laal Bassirou Diomaye Faye nag, institution bu mag ba, seetaan li rek dina ko ba sa laal.
Non, tout sauf ça nag, Ousmane Sonko.
Ah, nañ dem.
Le président.
Xam nga Ñaata pouvoir ñoo fi nekk?
ay kii lañ.
Xaaral nag.
Waaw.
Ñaata pouvoir ñoo fi nekk?
Waaw.
Exécutif.
Waaw.
Judiciaire. Législatif, quatrième pouvoir presse. Mais jote naag ñett yépp, benn ci des.
Li nga wax ni c'est un peu flou ci sama bopp bi. Nan la Ousmane Sonko attaqué?
Attaqué wul magistrat yi barki démb, traité leen de corrompu, ne dañ ko doon fenal.
C'était l'homme politique qui parlait.
Waaw, d'accord, yow bu la neexee def ko loolu. Attaqué wul la presse, Jiiñ leen ay sàcc.
Laaj rek.
Ban loolu du quatrième pouvoir? Ban moo des? Moom da ko tàmbalee ci quatrième dem troisième, léegi nag ma nga dem ci deuxième pouvoir ba. Noonu la ta day yéeg par étape. Ca Bassirou Diomaye Faye la jëm, institution bu mag bi.
Ni muy demee ci moom?
Ah waaw, ni mu demee ci yii rek lay demee ci ñoom. Défier leen.
Dangaa wax.
Soit Bassirou jël décret jaar ni mu jaar ni, soit mu ñëw bëgg a jël ay décret ci kaw Bassirou, soit mu bëgg a def naka su dul noonu ci kawam. Yooyu xaar leen ko. Kii fi mu jëm ak yéen xamagu leen ko de. Boo yoree gis fi ni yow nañ waxante dëgg. Boo yoree ñetti doom, nit dugg ci kër gi, nga yor ñetti doom, mu dóor ñaar ñi, waaxu wuti ci kenn ki, doo jatu comme soccet. Mais réew mi ñetti ñeenti doom yi la am. Exécutif la am, Bassirou Diomaye Faye ko désiré. Judiciaire la am, juge yi ay indépendant lañ. Législatif la am, député yi ay indépendant lañ. Quatrième pouvoir la presse, ñu libre. Mais Ousmane Sonko jote na ak ñëpp ku ko desee. Est-ce que jotewut ak Diomaye Faye sax heure bi? Parce que gisoon nañ ni mu doon cëpp cëppee naan damay dox ci tapis rouge par force. Léegi gis nañ Bassirou Diomaye di wàcc ca ñax ya lañ koy jaarale ji. Moom Ousmane gis nañ léegi soppeeku boobu am. Est-ce que jéem dévier boobu mu leen doon jéem a def, lu ci xew? Caaxaan dafa baaxul.
Maanaam da nga njort ne am na lu xew.
Non, si am na lu war a xew. Ousmane Sonko mu fi bàyyi RTS di communiquer ci page Facebook am, y a un problème. Un premier ministre la ki nekkatul homme politique léegi.
Est-ce que c'est forcément daa war a dem RTS pour joxe
Non, moom communiqué bu muy war a def, maanaam lu muy war a wax en tant que premier ministre la koy waxee, waaye du dem ci page Facebook am boo xam ne vraiment gisoon nañ fa benn post bu mu defoon ne demuma Sweet Beauté, gisuma fa, xaw ma fa. Après ñu naan passe bi moo ko moom ak moomu ko. Ah, te ministère baa ngi fi, ñu jox la ko, signature ministère baa ngi fi, yëpp ngi fi, nga def fi communiqué. Man en tant que premier ministre dinaa dem assemblée, mais tel tel tel, ñoo xam ne premier ministre. Mais boo demee ci benn page Facebook après ba tey jii mënoon nga wax sax mu ne la dañ koo piraté, du man loo ca man.
Dara nga ci mënul.
Ba xam nga ne tontuwul woon Sénégalais yi, lettre la doon tontu Guy Marius Sagna.
Oh, yëpp ay teg xel la rek.
Non.
Entre ñoom la rek.
Abdou Nangul ko loolu.
Xoolal.
Da doon tontu benn nit.
Ousmane Sonko Ousmane Sonko dafa yor ay gaayam yoo xam ne ñoom ñoo yónni ñuy sonde nit ñi, ñëw sànni ñu benn affaire di ñu xool. Su kiyee nga gis keneen génn sànni beneen di ñu xool. Bu demee nag ba xam ne sës nañ ko ci mbir mu doog a génn. Xam nga ñu Guy Marius Sagna da ne ko bul dem, c'est-à-dire wane ne man bëgg naa dem, bëgg-bëgg lu gi tax mu tontu ko soi-disant lettre am boobu.
Ko waxee Amadou Ba rek la ko waxee Ousmane Sonko.
Nu mu ko waxee lan?
Mais Mamadou Lamine Diallo interpellé na ko moom itam Amadou Ba, ne ko fi nga jëm si nii kenn reconnaître la. Guy Marius Sagna noonu la ko defee ci Amadou Ba.
Waaye sa waay, am na loo xam ne am na loo xam ne interpellé ci premier ministre yabaate la. Nee naa la nañu bàyyi di jaawale règlement intérieur ak constitution bi. Constitution bi moo la sant nga ñëw, mais même règlement intérieur bi ko encadré na ko encadré ko, yow loolu sa yoon newu ci. Constitution bi la sant nga ñëw, wax na la ni nga koy defee, boo ñëwee nga def ko. Loolu koy sëñ bi yaa xayti mu laa yow jërul guddal jël la, n'est-ce pas? Constitution bi moo ñu fixé loon élection bi ko Macky Sall kii ne dem leen voté ji. Bi ñu voté, kan moo joxe résultat de constitution bi? Kan moo installé Bassirou Diomaye Faye? Du constitution. Constitution boobu moo ko sant moom mu defi ko, moom mu lànk. Ngeen bëgg fi ay règlement intérieur, mais sa waay, respecté leen sénégalais yi tamit.